Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na. Kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo cabinet ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.
Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax a baax rek, comme ni leen nuyee saa su ne. Tey ni ñu ko defee, ñu ñëw fi nga xamante ni yaakaar naa ni moo di Thiès kaay, ci bés bi nga xamante ni suñu jigéen, suñu xarit mooy woote di tudd li nga xamante ni mooy doomam di Ndeye Ndiaye. Ñu fekk fi nag ndaanaan, suñu frère Baye Gaye, ñu nuyu ko bu baax a baax.
Bongo maa ne ñëw nañ.
Waaw, léegi ñu ngi leen nuyu baax.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Ban problème nga am bongo ma?
Dara, amoo ci benn problème. Baa yéen ci jàmm, alhamdulilah. Dañuy liggéey, ñu ngi ñëw fii de, ñu ngi naan bàyyi, gis ngeen dañuy liggéey. Waaw, nga ni?
Da ngaa yor loo maye wut wala?
Non, damaa yorul lu ma maye sax man, wax dëgg Yàlla. Yéen site internet yi, yéen a war a ma xool, kenn ku ci ne mu xool lu mu barkeeloo jox ma ko. Waaw, mais ñu ngi leen di sant nag, di leen gërëm, parce que yéen a ngi def liggéey bu rafet tamit. Waaw, di leen ci ñaanal jàmm, di leen ñaanal réussite, parce que fu gars yi nekk rek yéen a ngi fa di leen luqati. Ba pare bari na ñoo xam ne tey ñu ngi siiw à grâce de yéen, parce que yéenay jël seen vidéo di ko dugalaat. Kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax, yàlla na Yàlla defal jàmm daal, waaw.
Tey nga ñëw ci bésu Ndeye Ndiaye, yëg-yëg bi ak lan nga ñu mën a wax ci borom bés?
Waaw, Ndeye Ndiaye nag dañoo yàgg, parce que Ndeye Ndiaye mën naa ne sax mariage am maa ko baas, takki gi takam maa ko baas, maa yanu saisi bi muy sëy si, maa yanu ndab yi lépp indi. Kon Ndeye Ndiaye dañoo yàgg. Alsaan sama doom baay la, sama xarit la, sama waay la, sama patron la. Waaw, kon dañoo yàgg daal, waaw.
Ban façon nit la nga ñu mën a wax ci moom tey ak bésam bi, lan nga ko ciy wax?
Waaw, Ndeye Ndiaye nag nit ku baax la, ku baax, ku oyof, ku bëgg nit, koo xam ne ñeme joxe lekk tamit. Waaw, moom it jëkkëram tamit ñeme koo joxe lool, ñe bëgg ay nit di ñu dajale ci këram, ñun ñëpp ñu toog, play bi di daw, ataaya bi di daw. Kon loolu ak mbaax doo nga ko mën. Kon su xewlee ñëpp a war a ñëw teewal ko, waaw.
Tey ñu gis mu doon jàmbaar, nekk jigéen joo xamante ni ba mu toogee ci sëyam ba tey jugul, macha Allah. Waaye saa su ne dañuy faral di wax artistes yi dañu ay sëykat, boo gisee ñu am succès rek bës bi moom lan nga.
Loolu du dëgg, loolu du dëgg. Artiste du sëykat, loolu dañuy dëgg, dañuy duur rek, dañuy duur rek.
Tax nga wax lool?
Da dul dëgg di artiste duñu ay sëykat. Ana Fatou Laobé, du ma ngay sëy? Ana Kine la Mam Bamba, ma ngay sëy? Ana xaar may ma jaaga, ña ngay sëy, du ay artiste lañ.
Artiste bu ñu artiste tamit, ku ci ne dafa am wàll bu mu bokk ci artiste.
Artiste comédien.
Ñii ay waykat lañ, ñii ay théâtre kat lañ.
Waaw, d'accord, théâtre ko. Ana ñoom kii ñu njëkk ñi, dimbali ma.
La nouvelle génération la ñu wax bàyyi.
Nouvelle génération, ana Sumbulu?
Mu ngi sëy.
Da ngay sëy, jeex na. Jeex na, ku des? Man maa ngay sëy. Ak kan?
Yaa ngi sëy ah.
Waaw, ak kan?
Kon li ñi ñuy gis ñi nga xamante ne à chaque fois dañuy dugg ci sëy génn, divorce yu bëri ci ñu nekk ci milieu bi ñoom.
Waaw, takk Yàllaa ko wax, tas Yàllaa ko wax. Bu ci dag yëpp dagan na, yëpp dagan na, garaawut de. Am na ñoo xam ne sax nekkuñu ci aar bi te ñoo dàq tas bi. Waaw, dañoo yëpp artistes yi rek. Xam nga ñun nag ñoo siiw ba nga xam ni tey mun nga dugg ci sëy nga tas, ndogalu Yàlla la. Mais tamit da li nga siiw moo tax muy faral di fës, nit ñi di ko xam, di la yëgal moo tax. Mais du dara pour man, du lu bon quoi. Ñàkk ñàkk sëy gën a bon, nekk fi di taxawaalu kër gu ne nga ñaam fa ñaam jooda. Kon nga sëy tas pour man du gàcce, waaw, franchement.
Ñi nga xamante ne dañuy wax loolu ba ñenn ñi ragal a dem takk artiste yi, lan nga leen di wax dañuy takk ci artiste yi ndax ay sëykat lañ?
Mais ku takkul artiste tamit moo koy yëg de, parce que artiste dëgg, xol bi mu yor yombul doomu aadama yii nii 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 am ko, déedéet. Artiste bi moo la mën a muñal lu ne, wax dëgg Yàlla. Artiste bu dee ba bëggal la boppam te Yàlla rek tax, Jàppal ni dina la sëyal, barke alxuraanu karim. Waaw, Ndeye Ndiaye ngi ba mu toogee ba tey puusul, randuwul, doxantuwul, dëgg neexul. Waaw kay.
Waaw, ci leneen li nga
Damay wax ah.
Damay wax aussi, après dinaa wax, kii na wax ba pare.
Pour lan ko looy posé question?
Question.
Kii li muy wax du ci tegal leneen de.
Waaw, foog ñu teg ci leneen.
Waxal ko.
Bëgg a xam dafa bari da bàyyi.
Jox ko
Adja relancé.
Moom bu ñuy waxtaan dañuy waxtaan, waaye aussi Baye, naka ngay déggee à chaque fois Sénégal ni muy doxee Sénégal, saa fu ne da ngay gis waxante lu ñaaw, xaawante sutura, nit dee jëf lu baax, Sénégalais duñu gis ni.
Loolu bu ci jaaxle, ñi amul luñ def la ñooy waxante lu ñaaw. Ah, bu la lee da ngay xëy guddee wàcc, te boo xëy duñ la fay, est-ce que doo xëy? Mais boo deful dara da ngay wax, bàyyi la ñu wax, bàyyi la ñu wax, waaw.
Naka nga gisee aussi li nga xamante ni tamit ñu ngi koy gis ci internet bi fan yi, nekkul loo xamante ne ñu bëri dañ ko rafetlu, xuloo entre oustaz ak benn jigéen. Ñu gis ni oustaz Modou Fall ndax war na mu toog ci télé bi di xuloo nit koo xamante ni donte ne li ñu jote kenn xamu ko, waaye di envoyé ay vidéo ci internet, gis-gis boobu lan nga ko gisee?
Loolu yëguma ko sax.
Ah ah, Baye.
Am na Baye, ci Sénégal nga nekk.
Barke maam Cheikh Ibrahima Fall, yëguma ni sax Oustaz Modou Fall daa am ku mu joteel. Xam nga lan laa mos a gis ci benn vidéo ci après gàmm gi, mu naan dañ doon bersi. Vidéo boobu gis naa ko.
Ñëpp dañoo gis ni xuloo mook Aïssatou Diop Fall la, ma leeral wax ji.
Waaw, jërëjëf.
Saa su ne gis nañ vidéo yi, kii yónnee, kii yónnee, ñu bëri nag ni.
Luñ jote?
Xaaruñu woon Ci affaire gàmm gi.
Luñ jote? Waxaale ko benn yoon.
Wax naa la ko.
Non, nga waxaale ko fii benn yoon, comme man yëguma ko, xaw ma nu mu demee. Pour yow nga wax ko.
Waaw, coow li kay mooy gàmm kër amoon kër Aziz Ndiaye, ñu xëy ne gàmm amu fa, xawaare fa am.
Yéen a wadal kii.
Tontu ma ci li ma la wax, sa gis-gis.
Xaaral, dugalal kii, sa nawle la.
Waaw, dugal kat nga def yow. Ku mën dugal.
Sa nawle bu waddee da nga koy dimbali. Yéen site internet bi bëggante leen, dégg nga? Ah kay.
Waaw, léegi ci li ma la wax noonu, naka la?
Waaw, loolu sama yoon newu ci parce que du ma oustaz. Loolu na ko oustaz yi wax waxtaanee. Waaw, Oustaz Modou Fall amul problème de, nit ñi wax solo rek, mais amul benn problème. Oustaz bu baax la, oustaz bu léppam nooy la. Waaw, wax dëgg Yàlla, moom laa àndal de, man mooy sama sëriñ de. Oustaz Modou Fall man mooy sama sëriñ, ci moom laa jébbalu, waaw.
D'accord nga def.
Moom lu mu def baax na. Oustaz Modou Fall lu mu def dagan na.
Aïssatou Diop Fall nag?
Sama yoon newu ci moom.
Lu tax?
Xaw ma ko.
Mais yéen a bokk TFM Baye.
Ah, xam nga ko kay.
TFM gan?
TFM.
Man TFM laay liggéey.
Nee nañ ko frigo de.
Waaw, ah, moom daa bokk frigo.
Oustaz nee na dañ ko frigo.
Kooka la.
Aïssatou Diop Fall, Oustaz nee nañ ko frigo.
Moom dañ ko frigo, Aïssatou Diop Fall.
Oustaz.
Man loolu wóoruma sax, man xaw ma sax TFM ñu fay liggéey sax, barki Seydina nga ñu bari xaw ma leen.
Mais ani Aba Baye?
Aba ngi fi.
Baye, sa diggante ak Aba, lan nga ñu ci mën a wax?
Ah, loolu dafa fort rek, sama diggante ak Aba loolu dafa doy waar.
Ah.
Ni kooku sama xarit la, sama frère la, sama lépp la, barki alxuraanu karim, sama lépp la, dëgg Yàlla, waaw.
Ñu bari dañ doon wax naan doo fa yàgg comme ni mu def ak yeneen boy yi lay demee, jaar jàll, jaar jàll, jaar jàll, da leen di utiliser.
Non.
Boobu ba tey yéen a ngi ànd.
Mais man ak Aba 2018 la.
Waaw, mu ngi bëgg a yàgg, macha Allah.
Waaw, 2018 la, te boo dee xool Aba laa mujjee àndal ci liggéey production. Maa gaare Ford bële, Ford Fusion bu weex boobu.
Eh.
Waaw, nouveau modèle bi jar 7 millions la.
7 millions.
Waaw.
Te ci loolu nga ko jëlee?
Non, parce que Parce que ñu naan la dañuy ànd ak Aba di dellu ginnaaw, waxuñu dëgg, waxuñu dëgg, barke alxuraan, waxuñu benn dëgg.
ci job bi.
Parce que Aba moo am sañ-sañu sol yére nga bëgg ko léegi mu simi ko fi nga taxaw jox la ko, barke alxuraan, dàll noonu, billahi wallahi. Aba koor gi dañ koy liggéey, man li ma Aba di jox moo ëpp foofu liñ may fay. Saa bu Aba ñëwee, paquet yi muy yëkkati naan ma am tey damaa bëgg nga yëngal kër gi, loolu mu may neexalee rek moo ëpp fuuf liñ may fay, barke alxuraan karim.
Kon gars yi daal
Xam nga événement jot mu xotti la jeesneer grand boubou, kooku sa nit la. Aba sama frère la. Waaw, Aba dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Waaw, parce que affaire yi Aba pour moom entre da lay jël may la sens, après li des yaa koy développé sa bopp. Mais tamit bu ñu la jëlee teg la loxo may la sens, développé woo màggoo tamit du problème bi du ci moom, ci yow la, yow la Yàlla dogal ni fii nga mën a yem. Mais Aba def na li man quoi, kon sant Yàlla quoi, waaw. Ok.
Jaajëf, foofu baax na.
Waaw, jaajëfati, kontaan nañ ci yéen bu baax. Yàlla na Yàlla dafa jama site yi nii yëpp, kenn ku ne dugg abonné, dégg ngeen, daa bari moo tax site yi yëpp baax na.
Click.
Leen ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. Zéro franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 € rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.